Il y a de cela quelques jours, Idrissa Seck dem na seeti docteur Babacar Diop, maire de Thiès. Waaye ba mu ko seetee ba pare, Babacar Diop digalu ko dara, daf ko ne damay consulter à la base. Ba tax na vidéo bi dama koy jëmale ci Babacar Diop, di ko dànkaafu nag. Idrissa Seck, il est mort politiquement, dootul jógaat. Ma jàpp ni docteur Babacar Diop, ba ngay ànd ak Yewwi Askan Wi di gagné mairie Thiès, ñi nga àndoon ba tey am na ci ñi ci nekk candidat. Te Yewwi Askan Wi da ngeen di waxante woon dañuy ànd, waaye bu élection présidentielle jotee, kenn ku si nekk mun ngaa doon candidat. Su ko defee, ñi ñu recalé wala ku jàllul, nga dem soutenir benn candidat Yewwi Askan Wi. Gis nga, bis boo kontaanee, boo juumee ba dem soutenir Idrissa Seck par solidarité Thiès.